Yi nga xamante ne tegoon nañ ko ci tali bi pour circulation mën a demaat. Waaye information bi gën a doy waar mooy ñu ngi xamal ne saccagé nañu station Total bi nekkee ci biir Touba aussi. Xale yi dugg nañ fa, jël bagage yi, caxat caxatee ko ci station bi nga xam ne si deux voies yi la nekk. Station boobu coow lële amoon, saccagé woon nañ ko ba laal pompe yi. Mu ne daal mu information boo xamante ne léegi lañ ñu ko jox, ñu ngi dem foofu sax pour wutali foofu pour xool. Waaye li leer daal mooy manifestation bi ñu demee
Là encore, les
ci biir Touba. Donc am na ay pneu yoo xamante ne leer na ne taal nañ ko ci deux voies yi jëm ci jumaa ji fi tolloo ak ndaam. Am na aussi ay taal yoo xamante ne fii taal def nañ ko ci ancienne garage bi. Fii station bi ñu ngi wax ne am na ñoo xamante ne attaqué nañu ko parce que foule bi moo bari. Moomu bitee xale yi fu ne la ñuy génnee. Te fi mu nekk nii ñu ngi dugg ci koñ yi. Am na ci ñoo xam ne ay baylaan lañ sol xaftaan yu mag ak ay marakis, da ngeen di gis ñu ñëw di taal. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne manifestation moo demee noonu, doy na waar lool lool. Fi mu nekk nii daal, liñ doon ragal yemoon yaakaaroon ne Mbàkke la, actuellement nii am na ay manifestation yu leer ne am na biir Touba. Donc Baye Fall aussi ñu ngi toppaat ci xale yi di jéem a li nga xam ne moom mooy ta fay, parce que am na benn instant boo xam ne foule bi génnoon ci boori timis fi nga xam ne moom mooy.
À l'époque, les gens se gaussaient de nous, voilà, ces gens-là, il faut s'il fait de la radio filmée.
Foofu ay grenade ñoo leen fa fekk, ñoom ñëpp tasaare. Baye Fall yaag ñi yoroon maanaam sàmm war may Touba, xale yaag ñëpp tasaaro, kenn desatu, parce que grenade yi moo saf, kenn mëntu ko noyyi. Donc xale yi dañuy dugg si koñ yi parce que Touba ni ñu dundoo koñ yi, dañuy dugg bu policiers yi reculé waatee ñu ñëwaat. Donc front yëpp policiers yi ñu fa nekk ñëpp, ñoom ak gendarme ak takk der yi. Donc loolu daal la ñu nemmeeku. Ana fan la mbir mi di wéy nag, dinañ ko toppal lépp lu ruusee rek ñu baaxee ko ñi nga xam ne ñoo di auditeurs yi ak internet yi nga xam ne ñooy suivre Walfadjri, Mamadou Biteye.
Jërëjëf Maodo Matar Sarr. Kon ci kanam tuuti rek fu mu toll dinañu la jëlaat ci buumu jokko bi ngir rek nga yëgal ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu Walfadjri 99.0 fan la yëf yi toll rek ci yëngu-yëngu bi ci réew mi.